الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokk jullit yi fi teew yëpp ak yi fi teewut, bokk taalibe bi yëpp, bokk yi dëkk bi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, hafizahullahu taala wa ayyadahu, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem naal li nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa, suñu borom ko kàttan ba lépp mu mot ci mu ko bëgg. Kàddu yi nag lu gàtt lay doon, ndax kàddu yi cant lay doon, ndax Cheikh Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil boo xasee ba yëkkati kàddoom yi nga xam ne wax na ko, ñun ñëpp mënuñoo tàbbi ci biir. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm, di ko ñaanal yan bi nga xam ne sëriñ bi ko koy te mu di cëram, ndax fàttaloon naa fi daaw bi muy njëkk dem Makka, Cheikh Mouhamadou Fadil ko yóbbu booba daanaka mooy li ngeen def, ndax sëriñ bi da leen waxoon ci wetu Alxuraan mu yóbbu la Makka. Moo yaakaar naa bañ ko yóbbu Makka di ko boole Cheikh Mouhamadou Bara ci saa boobu daanaka daa dégg sëriñ Bara daa ko ci tooñ sax boobu daanaka. Kon buñ ko delloo nii ak cere, kon ak junj la rek. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax gis nañ liggéey bi, yitteel gi mu ko yitteel ak taxawaay bi mu ci taxaw ak ni mu ko ñore, ni mu ko fonke. Te Sëriñ Tuubaa lépp Alxuraan la, kon kuñ ci féetale na nga xam ne sooyu di siyaare yeneen kilifa yi teew yi fi teew yëpp. Xam naa doo ma lim ñett ñëpp, waaye bu ma tuddee ñenn rek mu yóbbaale ñëpp. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, di ko sant moo itam di ko gërëm, ndax seere ngeen ko léegi, waaye li ngeen ci seere li ngeen ci xamutu ko ci taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci yoonu murit. Nii muy taxawoo suñ daara yi def ko itteem itam day mel lu mu sëñ te bañ la, ndax waajuram Sëriñ Souhaïbou Sëriñ Tuubaa doo ko jëloon féetale ko alxuraan, mu def ci liggéey boo xam ne ba àdduna tukki kenn du ko fàtte. Ñim def ci ñoom alxuraan ak ñim def ci alxuraan ñi defaat ko ci nit, boo ko doon xool ay junni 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 la. Kon nag bu Yàlla defee mu bokk ci njabootam di taalibeem wëlbatu ko alxuraan ñorwaat ko noonu, muy sonn ci yéen ba day mel ne bu doonu syndicaliste damay wax ne mooy seenu syndicaliste. Fu nit amee lu ko naqari rek wala mu jaaxle, balaa seeti sëriñ bi wala mu seet si ci moom la jëkke yow. Te bu dikkee it bu dee loo xam ne ci moom la yam kenn du ko yëg, mooy ca taxawal boppam. Kon loolu nag cër la, liggéey bu rëy la. Kon ñu ngi koy ñaanal la ci barkeb Sëriñ Tuubaa, taxawaay boobu nga xam ne am na ko ci yoon yëpp, fépp fu mu dégg lu baax wala fu mu gisee loo xam ne xam ne ne luy defar la, du ca xaar kenn. Ba ci média bi nga xam ne ubbi na ko bu yàgg, tuddee ko As-Samadiyya, léegi rek laa koy seeral taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def di feeñal mag ñi njëkk a topp Sëriñ Tuubaa, ndax ñooñu xam leen dafa am solo, ndax mooy tax ñu xam sëriñ bi. Te am na ci ñoo xam ne ñëpp xam na leen, waaye am na ci ñoo xam ne kenn xamu leen. Da Sëriñ Buxaari daa firi bi ka sa'altu maliki kawniya nuura zaliki wasin gisa bi naasi bi man jala wal mubhami. Am na ci ñoo xam ne bi man jala lañ, am na ci ñoo wal mubhami lañ. Te am na ci ñoo xam ne seen àgg te seen borom kenn xamul fu mu toll. Kon di leen fàttali ba nit ñi gën a xamaat ci ñoom, xam def leen seen royukaay, loolu am solo. Kon nag moom motuñ seere ci moom. Ndax dafa am menn suñu menn bokk bu baax, Sëriñ Bassirou Bousso, Yàgg na li ma wax ay 91 92 la. Dama daa tooñ li ñuy wax naan ni diwee genn wàllam. Mooy sëñ bi sama yaay sulu saanem loolu la daa wax bu yàgg, li may wax yàgg na, ëpp na léegi mu toll ci 30 at te dara mosu koo soppi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax Yàlla suñu boobu dëgëral ko te mottali yéeneen ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ko ñor, ci lay xëy ci lay gontu. Loolu nag ñëpp lu ko defale la. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdou Khadim Mbacké Sëriñ Saliou mi nga xam ne Sëriñ Jili Ñaŋ mii di taxaw liggéey bi mooy kilifaam di buntam ci Sëriñ Tuubaa, mooy itam ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Habib Mbacké Cheikh Mamadou Fadil moom mi nga xam ne murid saadix la, te bu ma ko seeree ñëpp xam ne dëgg la, ndax ba mu jugee rek ba nëgë ne soppiwutu doxinam, Sëriñ Tuubaa rek ko ñor ak dëkk bi. Moo tax daayira bi nga xam ne mooy jëwriñ ji Touba ca kanam, bañ demee ba xalaat ko ñoom moom tànnutoon njiit li bëgg ko woon, ñoom seen jëm bopp ñoo ko xool mu doy leen ne ko yaay suñu jëwriñ. Mooy lan, bala ma ko def kat, bala ma ko nangu faaw sàttu sama kilifa di si njëboo ma laaj ko ci ndigal, ba bu ma joxee ndigal ma def, bu ma ci loxo ma teg ko suuf. Kon moom ci ndigal lay dox. Ci koor gi Cheikh Mouhamadou Mountakha seere na ko waa daayira Touba ci kanam ne ko maa ngi sa kanam ne sa ginnaaw, ne ko na kon liggéey baa ngi doxal te xam ne liggéey de lépp dal na sama xel te ànd naa ci yow. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam sumb yi nga xam ne ànd na ko waa daayira bi, Yàlla suñu borom dëgëru kàtt na ko ba lépp mot. Di nuyu Sëriñ Abdul Ahad Mbacké Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne commission culture ak communication bii nga xam ne moo ne ci màggal Tuubaa gi moo koy taxaw te yàgg koo taxaw ba di ko defee taxawaay bu rafet. Ñu koy sant ci ànd gi ñu ànd liggéey bi te lépp mu rafetal ko. Di nuyu Sëriñ Xalim Mbacké Sëriñ Moustapha Habsa ak waa daayira Muxaddamatul Xidma di Thalisu Salaasa ñetti Abdul Ahad ak ñi ñu àndal ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem ñu fi teew daal, sëñ daara yeeg ñëpp, waa Rabita bi nga xam ne Sëriñ Xaadi Jaxate moo ko jiite ak ay jëwriñam di Sëriñ Abibu Mbàkke, Sëriñ Bachiru Mbàkke Cheikh Mamadou Fadil ak Sëriñ Abibu, Sëriñ Bachiru Mbàkke Sëriñ Abibu ak mboolem sëñ daara yi fi yëpp. Léegi la sëñ Xaban di wax seen taxawaay. Kon sëñ Xaadi na nga jotle cant gi ak gërëm bi ci ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkal Sëriñ Tuubaa ci tool bi, ndax Sëriñ Tuubaa kat ab toolam mooy alxuraan. Kon képp ku ko ci féete ku ne te lii ngeen di def sëriñ bi la waroon, kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm. Di sant bu baax nag Sëriñ Abdou Khadir Ñang moom Sëriñ Modou Khadir moom mi nga xam ne moom xalaat bi ak ñoom ko àndal ñëpp nag, muy xalaat yu rafet yoo xam ne nee naa ko tawfeex la, ndax maamam Sëriñ Modou Fadiama ne bi Sëriñ Touba wootee ca Mbàkke Kajoor ci bisu njëkk ba ci juróom yi njëkk a joxe seen bopp wala juróom benn yi ci la bokk. Kon yéen di ngeen cosaanu yoon wi te xam ngeen ne maamam ku àggoon ci Yàlla ak wilaayam kenn natt bi woon ak jaamoom Yàlla kenn nat at kenn mësu koo natt bi. Kon nag bu demee mu bokkoon ca daara ja, daara yi Sëriñ Mor Anta Sali ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax jógoon ndigal ci Rasulullah mu wax ko ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Am na sax ñu ci dolli faxat, waaye li gën a wóor ci mbind yi daal gisu kenn gisu ko ci. Loolu day mel ne ñu koy def dañ koy def mel ne kuy bëgg a layal sëñ bi, te li may ci faral di wax rek Sëriñ Tuubaa du ku ñuy layal, nañ yem ci lim bind koo xam ne gëm nga ko fan layal xam nga ku ko gëmut tam loolu moom àdduna bi doo noonu. Ndax fa in yakfur biha haulaay faqad wakkalnaa qawman laysu biha bi kaafiriin. Noonu la àdduna doxee. Waaye jéem a layal sëñ bi moom jàpp naa moto gis naa nag ñëpp wala turabbihim bi dars faqat lay jàng, waaye jàpp naa ne gisaguma fenn fu ñu ko bindee. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la, ndax aw déggee nag mooy am solo, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne daara, ndax bi muy sanc Tuubaa moo mujj mbind moomu, te bi muy sanc Tuubaa dafa wax ne li tax ma sanc ko mooy li ta'allumi wa ta'lim. Kon Sëriñ Tuubaa ma sa bàyyi jàngale. Ak Cheikh Ibrahima Fati xam ngeen ne daara ji ko Sëriñ Tuubaa taxawaloo mu daa fa jàngale ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Daam Abdourahmane loo xam ngeen ne ñi ëpp ci yoon moo leen jàngale. Sëriñ Mbacke Bousso xam ngeen daara ji ko Sëriñ Tuubaa sancaloo am na ci foo xam soo moo tudd Alassar. Kon Sëriñ Tuubaa mës sa bàyyi jàngale. Kon loolu jërte jéem sax Layal wala nga di ko xalaate neneen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm nag suñu bokk ci këri diine yi nga xam ne ñoo fi teew. Bàyyiwuñ kenn, ñi bàyyi ko Tiwaawoon, ñi ta bàyyi ko Kawlax, njabootu suñu waajur Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, te doomam Sëriñ Abdul Malik teew fi. Ñu rafetlu taxawaay bu baax a baax, ndax seen diggante ak diggante ak Sëriñ Tuubaa kóllëre gu rëy moo fi dox. Ñu di ko doxal diggante Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh al Islam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bassir ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Kóllëre googu nag moo dox ba nëgëni lépp lu fa xew fii danañ fi yónnee délégation, ñoom itam lu xew fii kenn du leen fi jiitu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm itam sëñ ba dikkee Sekk ak mboolem ñi fi teew, ndax xam naa comme yéen di ngeen ko lim, bu ma limee damay juum, waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm itam waa kuréel gi nga xam ne ñoo saytu bi, te buñ ci tuddee sëñ Abdou Khadir Ñaŋ mi nga xam ne moo ko jiite ci xalaat bu rafet bi, di ko ci ñaan lan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suñ borom loolu ko kàttan ak di nuyu itam waa jamaatu Ibaadu Rahmaan, ñoom itam ñuy rafetlu seen taxawaay, ndax lépp lu xew ci dëkk bi muy màggal gi ak yeneen yi xew yëpp dañ koy ànd ak ñoom. Kon ñoom itam ñu leen di sant, jokk bokku lislaam bi. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëw ci musaabaxa bi, ñi ne ci biir réew ak ñi ne ci bitim réew, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm préfet bu Mbacké, moom mi nga xam ne teew na fi, teewal fi nguur gi. Kon sëñ Abdou Khadir, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm ci xalaat bi, yaa ñu ngi ko àndal ñëpp. Te buñ ci tuddee Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, maa ngi koy tooñ léegi, ne ko sama mbokkum daanu kat gi dama koy tooñ, ndax moom day mel ne bu fekkee dañuy wax daanu ko, xam naa ma ngi ci suufa suufa moom ak ñi mu ko seqal ñëpp, di sëñ Maam Mor Kébé, ñoom sëñ Ahmed Saloum, sëñ Maam Daam ak ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn, ndax xam naa bu ma limee ak sëñ Moustapha Gueye maam moom mi bokk na ci ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa ca giir gu jëkk, ci fukk yu jëkk yi la bokk, sëñ Modou Gueye jamono yi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm sëñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne sëtu borom Sam la, teew fi rek ak ñi fi teew ñëpp, di sant bu baax rek, di gërëm, di rafetlu sëñ Modou Gueye Parcelles, moom itam ñu ngi koy sant, ndax moom itam xam ngeen ne jàmbaar dëgg la. Day mel ne dañ ko waral sax décor, ndax daara yi nga xam ne ñu ngi koy def Dakar ci région yi, daanaka ci day mel ne bu fekkoon seen révolution la, ma ne moo ko fi jëkk def, mooy daara joo xam ne day nekk mu xaafis, nekk mu jëti. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa boo duggee ci lim bi nag damay fàtte, waaye ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Mame Mbaye mi nga xam ne moo yéen ñeen ànd liggéey bi. Di wax rek ne lii ngeen def mooy jaayisa bi dafa tàbbi ci woy liggéey Serigne Touba. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ko ci benn cérémonie officielle Magal Touba, ñëpp dégg. Mu wax ne nit dafa ñëw ci moom andi ko pañe gura. Ñaana ba mu agsee, sëñ bi ne ko: Ana loo ci jubloo?" Mu ne ko: "Damaa dégg ñu ne ku bëgg gura nga, boo sëñ bàyyi koo jëfandikoo." Sëriñ bi ne ko: "Yóbbul, man de suma mandarga ca dara lu may bëgg Yàlla ak yoon Rasulullah." Daan nag kenn mës sa nangu ci loxoom loolu alxuraan. Nee na ka yoroon kaamil ba, mu ne ko: Sa kaamil bi de wow na lool, fa farixan kazzabtum di ci suratul Baqara nga fàtte sàdda." Sëñ bi daa teg ne wala ay bañ ko ubbee noonu la. Kon sëñ bi alxuraan rek dama sa nangu ci loxoom. Ñëpp maase woon nañ xam ko ci moom, ba ñi jamono mos a jàpp sax dañuy biiru kaamil ñëw indi ko sëñ bi ngir lam leen. Kon jaay bi ngeen indi dafa tàbbi rek ci la sëñ bi daa def. Xam ngeen ne ñëpp fi nekkal ñi, képp ku fi mas a nekk Sëñ Tuubaa, nit ñëpp fu ne la nit di bindee ay kaamil di la ko indil, mu yëkkati xaalis leen jox. Sëñ bi ñi daa yëkkati mbubb jox leen, ñii mu yëkkati xaalis jox leen, ku nekk la ko tax a jóg. Kon lii ngeen def, jàpp leen ca loola tàbbi. Lii ma nettali Cheikh Mamadou Fadil léegi ci suñu xabaan jaayisa la, ndax dana ko ci mokkal alxuraan mu yóbbu la Makka. Kon ci foofu rek la tàbbi. Kon daal ñu ngi sant ñëpp. Keroog ba suñu Ablaye ja def li mu doon ndaje bi ñu doon def fii ci Touba, màggal Touba gi dugg, waxoon naa leen ne leen lii bokk na ca loola. Kon ñi ngi gërëm bu baax sëñ Modou Kara ci taxawaay bi nga xam ne def na ko ci Liggéey bi moom positif bi Sëriñ Tuubaa ñëpp xam ne ko, bëgg lu mu jàpp ne bëgg Sëriñ Tuubaa dana ko dàq. Sëriñ Maxtaar Jenn mi nga xam ne itam tudd ngeen ko wax taxawaay bi ci liggéey bi, moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di jeexale kàddu yi rek ci Sëriñ Fallu suñu fàtte xëy moo tax lii moom boo xasee dugg rek faaw nga fàtte, ndax waaye kuñ tudd itam nga xam ne rek li am solo mooy defuñ ko ngir àdduna, dañ koy def ngir sàkku ci tuyaaba du bàyyi ko suñu borom. Alxuraan bi ci war a defee da ko war a sellal, dara àdduna wuru ca tàbbi ku koy def itam. Kon loolu rek lañ jublu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant ñi wàllu ci yàgg def yëpp, fàttewuñ kenn, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.